Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru mai ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa def tuyaaba june mu fay ko 10 yoon. Tuyaabay weer 10 weer lay doon. Woor 6 fan ginnaaw weeru kori mooy mottali at mi. Xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: jacala allahu alxasanata bi asri amsaaliha fa shahrun bi asrati ashhur wa siyaamu sittata ayaamin ba'da alfitri tamaamu sana. Rawaahu nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5 waxtu wu tegal 27 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 26, gee 8 waxtu wu tegal 37. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 42, di so 7 waxtu wu tegal 22. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.